Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp, waaye di ko ñaanal njabootuk seexi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp. Noonu ni lañ koy ñaanale umma islam bi yépp. Fu kilifa nekk te jiite ab tarixa, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak xéewal ak mboolem ñi ngi jiite. Mbokki, noonu lañ koy ñaanee ci réew mi nga xamante ni moom lañu suñu borom boole, muy réewum Sénégal, di réew moo xamante ni jàmm ak teraanga rek lañ ko xame. Seen mbokk, seen xarit, seen doom Maxtaar Mbuub wala Maxtaar Umi Mbuub Silatu Ayn desiwaat na ci seen site internet bu mag bii di Saxum Touba officiel, ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy Sénégal démb, fas yéene ànd ak yéen rek waxtaan. Bala ñuy tàbbi ci waxtaan wi, ñuy sant ak a ñaanal suñu lépp Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko fi Yàlla wéral, ba liggéey bi nga xamante ni am na yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ñëpp xam ko ci, mu def ci lu kawe njort ñëpp. Di nuyu bu baax a baax ak njabootam, soxna maam Awa. Xam naa sax maamam Lat Joor Ngoone Latiir moom la ñuy tëj émission bi, parce que xam ngeen ni fan yëpp ñu ngi woon ci Kajoor, waaye tey dañoo bëgg résumé rek, ndax xam naa bu ñu toppee dameel yi dinañ fa yàgg lool, te yeneen dëkk yaa ñuy xaar te Kajoor kenn mënu koo jeexal, parce que 33 dameel lañ ak ñett. Dameel bu nekk am na histoire, suñ ko toppee dinañ fa yàgg. Moo tax tey ñu bëgg a def li ñuy wax résumé rek. Kajoor ñëpp xam nañ histoire bi ak dameel yaak la fa jotoon a xew. Di ko topp par benn benn day xaw indi jafe-jafe, waaye dina am ñoo xam ne dinañ ci tànn tey waxtaane leen. Balay booba, mbokk yi, di sant mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu topp ak di ñu encouragé. Pape Diop nekk ca garas Daaru Muxti, nekk réparateur télévision, ku bàyyi xel jataay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboole mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Ñu desuwaat rek ci Kajoor. Xam ngeen ñu ngi woon ci Kajoor ak damel yi nga xamante ni ñoo fa nekk. Damel yooyu nag ñëpp Fall lañ sant. Lat Joor Jóob Ngoone Latiir rek moom moo sant Jóob, waaye Ngoone Latiir ndeyam moo sant Fall. Fall nag dañoo am histoire ñu sant Fall, ndax dañuy fa wax ni ku ñuy wax Ñuq Faam Lay ma. Ñuq Faam Lay ma moo jóge village bu ñuy wax Famkunda ñëw Kajoor. Ba mu ñëwee ne dafa am ku ñuy wax Jawaan Ñuq. Jawaan Ñuq moomee nag moo jur ma jambal Diiwaan Faal. Ma jambal Diiwaan Faal, su fekkee bu ñu demee ci bis bu ñu duggee ci histoire ñu sant loo, dina leen wax histoire am, parce que am na histoire bu am solo boo xamante ni seqoon na ko ak ñi nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy ndis mi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo cosaanoo ci ndis mi moomu ci ñi sant loo, muy ma jambal Diiwaan Faal mi. Ba Yàlla dogalee nag mu ñëw fa am fa ma jambal Diiwaan Faal. Ma jambal Diiwaan Faal daa jur Tënn Maalik. Tënn Maalik nag moo sañ ci Pëleen Dédd. Mu jur ku ñu wax Pawul Malik. Pawul Malik moo sañ ci fi nga xamante ni mooy Pëleen Pawool. Mu jur ku ñu wax Sàmba Longoor Malik, mu sañ ci Longoor. Mu jur ku ñu wax Yanqooba Malik, mu sañ ci Déwóor. Mu jur ku ñu wax Njaan Malik, mu sañ ci Tabbi. Mu jur ku ñu wax Téewur Malik, mu sañ ci Ndand. Mu jur ku ñu wax Jiwaan Malik, mu sañ ci Masar. Mu jur ku ñu wax Tëyër Malik, mu sañ ci Riisoo. Njoogu ma jàmbal nag moo jur Laman Décceefu Njoogu. Laman Décceefu Njoogu ak Tabara Njoogu ak Yaali Njoogu ñoo bokk ndey ak baay. Laman Décceefu Njoogu nag moo jur Amari Ngoone Sabel mi nga xamante ni mooy première damel di Kayoor. Ñu résumé tuuti rek ci dameel yi ndax bari nañ. Laman Décceefu Njoogu la, mooy première damel.
Amari Ngoone Sabel topp ci, Amari Ngoone Sabel ma Xuri Jukuli topp ci, ma Xuri Jukuli Biram Banga topp ci, Biram Banga Daaw Demba topp ci, ndax Amari Ngoone Sabel maa Samba Tàkko topp, maa Samba Tàkko ma Xuri Jukuli, ma Xuri Jukuli Biram Banga, Biram Banga Daaw Demba, Daaw Demba Maajoor Fatim Gollañ, Maajoor Fatim Gollañ doomam Biram Yaasin Buubu, Biram Yaasin Buubu dégg ci Maram Galgu, Damel Maaja Xeer, Damel Xaali Njaay, ma Xuri Jooy Juuf, Biram Mbend Caloor, dee Caloor Basin Zuur, la Sukaabe Ngoone Jéey, Mes Tend Wejji. Ba ñu bala ñoo jàll ci ñeneen ñoo ñu taxaw ci Lat Sukaabe Ngoone Jéey, parce que émission bi jàll waxoon naa leen ni bokk na ci dameel yi nga xam ne kenn mënut a wax histoire Kajoor te waxoo ko. Kon tey ñaari dameel yooyu la ñuy tëjee histoire Kajoor ba beneen jamono, mooy Lat Sukaabe Ngoone Jéey mi njëkk a falu ci ab géej, ci néegub géej, ak sëtam bu baax bi nga xamante ni moom mooy Lat Joor Ngoone Latiir jàmbaar ja. Lat Sukaabe Ngoone Jéey, Ngoone Jéey Fatim Àllaay ndeyam, waaye nag kuñ baayam mooy Caasin Demba Noo ji Saala. Dafa judd ci néegub géej, Yàlla dogal mu juddu lafañ, maanaam tànk yi mënta dox. Wax nañ sax Latir Faal mooy tur wa dëgg-dëgg, waaye ñaari bant yi mu daan sukkootoo ndax tànk yi mënta dox moo tax ñu naan ko Lat Sukaabe. Bi Yàlla dogalee nag mu juddu mënta dox, xam ngeen ni mu judd ci néegub géej, Caasin Demba Noo ci Saalal di baayam. Yaayam am lu ko naqari lool ndax jur doom mu war a falu Kajoor ak Bawal ba pare Yàlla dogal mu lafañ. Bu Yàlla dogalee yaayam nag toogut di dem ba Yàlla dogal mu dem ci ab sëriñ, sëriñ ba xamal ko ni sa doom ji lafañut, ndombay tànk yi mu wala falu moom la attunut. Xanaa di fàttali mbokk yi ne Lat Sukaabe Ngoone Jéey mi tamit dañuy wax ni dameel teeñ, waaye moom teeñ la njëkk a nekk, Bawal la njëkk moom soog moom Kajoor. Buñ nee dameel mooy ki moom Kajoor, buñ nee teeñ mooy ki moom Bawal, bu nee dameel teeñ mooy ki boole Kajoor ak Bawal moom. Waaye Lat Sukaabe Ngoone Jéey mi judd ci néegub géej moom teeñ la njëkk a nekk ba pare soog a nekk dameel. Ci gàttal rek, sëriñ bi nag ne ko duma ko faj, waaye mën naa laa tegtal fu ñu koy faje ci sow bi. Yaayam dem di wër ba faj ko. Ci gàttal ci la falu nag, waaye bi mu faloo tamit dafa def lu am solo, muy lii ngeen dégg ñu naan fii la Kajoor yam, fii la Bawal yam, fii la Siin yam. Loolu Lat Sukaabe Ngoone Jéey moo ko def. Bi Yàlla dogalee mu falu nekk teeñ di Bawal, booba nag ku ñuy wax kii moo nekk dameel ca Kajoor. Xam naa dina ñëw insha Allah ci balaa émission bi ci sama xel. Day calaw Baasin Suur moo nekk dameel ci Kajoor, moom mu nekk teeñ ci Bawol. Bu Yàlla nag dogalee nag mu nekk teeñ, daa xeex ak buur ba Jolof bu fii ci kàddu bàlloo ji, daan ni fii laa bëgg diggante Jolof ak Bawal digaloo fi. Kàdd bàlloo ji nag ñaari dëkk la, kàdd la ak bàlloo ji. Boo dee xool ñaari dëkk yi sorante lu mat 1 kilomètre wala lu ko jige. Ñu bari bu ñu déggee kàdd bàlloo ji dañuy jàpp ni benn dëkk la, waaye ñaari dëkk la. Kàdd ngay njëkk a jot sa kër bàlloo ji. Foofu la Lat Sukaabe Ngoone Jéey xeex ak Bawal ba ni fii laa bëgg Kajoor ak Bawal digaloo fi. Xeex diggante fii ci boo génnee Touba rek wuti Daaru Musi ak Damel Teeñ, daal ni fii laa bëgg Kajoor ak Bawal digaloo fi. Bi mu defee loolu nag la daan ni Ñëw Kajoor ak Bawol, daan ni yéen waa Kajoor, lu ngeen xalaat ci man? Ñu ne ko dëkkal ak ñun. Mu ne su ma dëkkee ak yéen waa Kajoor, waa Bawol dañ may mere. Su ma dëkkee Kajoor, waa Bawol dañ may mere. Su ma dëkkee Bawol, waa Kajoor dañ may mere. Naa ni mag ci diggante Kajoor ak Bawol, looloo waral ñu naa mag. Am na sax ñu koy dàkkantale Maysa Tend Joor, naa Makkay Maysa Tend Joor. Maysa Tend Joor daa doon dëkk bi ci baayam, parce que Maysa Tend Joor ci maamam la doon dëkk ba. Maysa Tend Joor teen gën Faali la dëgg misaal Maysa Tend Wejji. Ñu bari sax dañ naan Makkay Maysa Tend Joor, waaye du Makkay Maysa Tend Joor, Makkay Maysa Tend Wejji la. Maysa Tend Wejji mooy doomi la Sukaabe Ngoone Jéey. Maysa Tend Joor sëtaatu la Sukaabe Ngoone Jéey la, parce que moo jur yaay Lat Joor. Ci leeral ci nit ñi, parce que am ñoo xam dañ naan Makkay Maysa Tend, waaye duñ ne Makkay Maysa Tend Wejji, dañ naan Makkay Maysa Tend Joor. Déedéet, Makkay Maysa Tend Wejji la, parce que Maysa Tend Wejji mooy doomi la Sukaabe Ngoone Jéey, moo doon dëkk bi ci baayam, defaraat dëkk ba sañcaat ko. Loolu tamit day faral di am, ndax boo leen xoolee ci Kokki, Kokki Maam Maxtaan Ndumbe ko sanc, waaye ñu bari dañ naan Kokki, Kokki sëñ Jaga Isa, Kokki Jaga Isa, nga xam ne moom doon na ko ci baayam sax, waaye ci maamam la ko donne. Waaye boo dee xool, bu ñu ne Kokki rek dañ naan sëñ Kokki Njaga Isa Jéey, bokk ni sëñ Kokki nga xamante ni moo gën a siiw foofu. Loolu Yàlla moom moo koy def. La Sukaabe Ngoone Jéey nag, mbokk yi, moo denc Isa Ten, am ci Fatim Penda, Yaasin Isa ak Ngoone Latir. Ngoone Latir moo dem Jolof, am fa ku ñuy wax Ngoone Njaay. Ginnaaw mu jóge fa dem ca ku ñuy wax Tasa Buri Jëleen, am ca ku ñuy wax Joor. Ca Tasa Buri Jëleen la njëkk a dem, am fa Ngoone Njaay. Bi mu fa jógee nag la dem ci saa goñu Jimi Sekk, am fa Joor saa goñu Jëng. Joor moomee nag moo jur Lat Joor ak Kuli Joor ak Maysa Joor. Lat Joor moom nag, mbokk yi, bi màggee daa dem Waalo. Mooy Lat Joor bu mag, bokkut ak Lat Joor mun mi nga xamante ni moom la ñëpp xam, maam yi maam Awa mi daal di. Lat Joor mooy Lat Joor bu mag ma. Bi mu demee Waalo da leen di fal leen ma, ñu ne ko Barak du sant Jóob. Mu ne leen bu ngeen ma falul, ku ngeen ma fal ma rey ko. Ñu ne ko ah, ñun de mën nañ laa fal, waaye dañ lay dugal ci dex gi, bu la jësit ji lekkee ñu xam ni motoo barak, bu la jësit ji lekkul nag ñu xam ni man nga barak. Ñuy sàng ko 7 mètre percal, sànni ko ci dex gi, jësit ji nank ko ñëw ba ci tefes gi, mu sànni ko, mu ni selangu. Ñu ne ndax Maba Booj am na barak. Jëf jooju ñu ko jëfoon nag moo tax mu mere leen, neen du fi jël soxna. Dem Saalum jël fa ku ñu wax Yaande Waagaan, am fa Tase Yaande Waagaan ak Joojo Mbenn Yaande Waagaan ak Xure Mbenn Yaande Waagaan ak Biige Mbenn Yaande Waagaan. Tase moom la ñuy wax Maaroos. Tase muy tur wa dëgg-dëgg, waaye Maaroos ak pal la. Joojo Mbenn Yaane Waagaan nag ak Xure Mbenn Yaane Waagaan ak Biige Mbenn Yaane Waagaan ak Maaroos Yaane Waagaan ñoo bokk ndey ak baay. Yaane Waagaan seen ndey Juuf la sant, dëkk Saalum. Joojo Mbenn Yaane Waagaan nag, mbokk yi, moom lañ may ku ñu wax Maysa Tend Joor, moom ci Lastukaabe Joojo Mbenn Yaane Waagaan. Maysa Tend Joor mi maami la Joor, moom lañ may Joojo Mbenn Yaane Waagaan, mu am ci Lastukaabe Joojo Mbenn Yaane Waagaan. Lastukaabe Joojo Mbenn Yaane Waagaan moom nag moo jur Koddu Ngoy. Koddu Ngoy moo jur Manel Koddu Ngoy. Joojo Mbenn Yaane Waagaan nag, Maarooso Yaane Waagaan moom bokkal ndey ak baay, moom góor la, moom lañ koo may ku ñu wax Ngóone Kumba Jeng, doomi Birima la. Ndey ja moo tudd Ngóone, maamam tudd Kumba Jeng, dëkk Xawlu, moo tax ñu naan Ngóone Kumba Jeng. Bañ jëlee Ngóone Kumba Jeng nag may ko Maaroos Yaane Waagaan, di ca am ku ñuy wax Coro Maaroos. Am na ñu naan Coro Ngóone Kumba Jeng di ko dàkkantale ci ndeyam, am na ñu naan Coro Maaroos Yaane Waagaan di ko dàkkantale ci baayam.
Coro Maaroso moomu nag dañ koy njëkk a wax, dañ koy njëkk a may ku ñu wax ci Yaasin. Ci Yaasin moomu tamit sàmm mi ko jur ba tey ak Kodd ak Ndeela, ñooñu Kodd Juuf mi ma Kodd sàmm moomu ci Yaasin moomu celo sàmm mi ko jur, sàmm mi ko jur ak ma Kodd ak Ndeela ak sàmm ak xaar ñoo bokk ndey ak baay. Kodd Juuf la seen ndey tudd, waaye Birima mii seen baay moom la ñuy wax Birima ca benn baat ba, moom Maawa Ngoonee ko jur. Moom ci ñaari doom, ci Yaasin ak Lasseen. Ginnaaw bi la dem Momar Anta Saly dem kuul, ñu yëkkati soxna Coro Jóob jox ko. Maanaam ba ñu jëlee soxna Coro Jóob jox ko ci Yaasin, da ci am Lasseen ak Debb, Lasseen ak Debb. Wuré wa xàcc, wuré wa xàcc nag bu ngeen ko déggee mooy sëy ba Yàlla dogal lam cee dogal, maanaam mu tas. Ñu jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Wax nañu bi muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moom soxna Coro Jóob, ñaari jaami jigéen la fa àndal ak ñaari jaami góor. Waaye ba mu ñëwee gis sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, daf ni jaam yu jigéen yi ak jaam yu góor yooyu dellu leen ci seeni bokk, man dañ naa ci ak ceddo, kii ma gis faa ma wut ci moom Yàlla. Moo taxit bi mu ñëwee kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñaari doom la ca am yu góor ak ñaari doom yu jigéen. Da caa taawloo sëriñ Seex Coro ak sëriñ Balla Coro, ay góor lañ, ak ku ñu wax soxna Xari Mbàkke ak soxna Kumba Tayba. Pour ñëwaat rek mbokk yi ci diggante ceddo yi ak sëriñ si, soxna Coro Jóob bi ñu koy jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ay bokkam doon nañ ko reetaan, parce que mbokk yi booba sëñ Tuubaa ndaw la ci saayir, demagul ci géej gi, feeñagul ba ñu àdduna bépp xam ko ni ñu ko xamee. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yor daara, soxna Coro Jóob di doomi ceddo, Maaroos Yaana Waagaan di baayam, Ngooni Kumba Jéng di ndeyam, Ngooni Kumba Jéng mi ko jur Birima jur ko. Nga xam ni mbokkam yi dañ ko daan wax ni yow dey alku nga, yor doom muy jooy, sa doom di jooy nga koy nax naa ko noppi la Faal te ndee la njaay jaafuñ ba, wala noppi la Faal maa jor Fatim Gollañ, wala noppi la Jeng, wala noppi la Jóob, ni mu neexe yow nga am doom muy jooy nga naan ko noppi la Mbàkke. Booba Mbàkke gi demeegul nii, waaye nag mu gumba tëx lu ñu jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu taawloo fa sëriñ Seex Coro ma nekkoon Ndar, teg ca ku ñuy wax soxna Xari Mbàkke, teg ca ku ñuy wax soxna Kumba Tayba, caatloo sëriñ Balla Coro. Ngir ñëwaat rek mbokk yi di wax ni sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu sëñ Tuubaa doon. Gis ngeen sëñ Tuubaa moom mu gisoon te kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba tax mu wan ginnaaw lépp luy ay dagg ak i jaam ak i doomi buur, dëgmal kii ko Yàlla booleel muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Tey jii lii sëñ Tuubaa faye soxna Coro Jóob, imaam yi ne ci dëkk bi yépp ñi ci ëpp sëti soxna Coro Jóob lañ. Mën naa koo tàmbalee ci sëñ Moodu Maam Buso mii di jiite jumaay sëñ Tuubaa yi. Sëñ Moodu Maam Buso ak sëñ Fàllu ak sëñ Abo, ñooñu sëñ Moodu Buso mooy seen waajur wu góor. Sëñ Moodu Buso nag soxna Xari Mbàkke mii ndeyam di waajuram bu jigéen, soxna Coro Jóob ñoo ko jur. Kon kenn ngi noonu, danga naan sëñ Moodu Maam Buso ni sëñ Moodu Buso ni soxna Xari Mbàkke ni soxna Coro Jóob. Soo demee Gede, jumaay Gede ka fay jiite mooy sëñ Cheikh Buso, doomi sëñ Asan Buso la. Danga naan sëñ Cheikh Buso ni sëñ Asan Buso, sëñ Asan ni soxna Xari Mbàkke ni soxna Coro Jóob. Soo demee Guy Mbind, am na ku ñuy wax sëriñ Cheikh Bara Karim, mooy imaam Guy Mbind wa, doomi sëriñ Abdou Karim la mu sëñ Baara. Waaye sëriñ Abdou Karim waajuram bu jigéen mooy soxna Seynabu Aydara. Soxna Seynabu Aydara moomee soxna Kumba Tay mi ko jur, soxna Coro Jóob ko jur. Am na ku ñuy wax sëriñ Maam Balla Maxtaar ba ngay jiite Lazar, imaam la. Sëriñ Maxtaar Mbàkke la baayam tudd, sëriñ Balla Coro, soxna Coro Jóob.
Sëriñ Fallu Bousso Acham imaam la, mi ngi fii ci gaaras Daaru Muxti, jumaa ju mag ji di jumaay Seex Sëy moo fay jiite, moom itam imaam la. Sëñ Fallu ngay wax, sëñ Asan, soxna Xari Mbàkke, soxna Coro Jóob. Kon soxna Coro Jóob Yàlla may na ko ay sëti imaam yu baree baree bare. Ñooñu nag dañoo nekk biir Touba rek, waaye boo demee Kuul, sëñ Fallu moo fay jiite, sëñ Fall la seen ko jur, la seen Coro Maaroos. Soo demee Mbar, sëñ Maam Balla moo fay jiite, sëñ Maam Mor, sëñ Maam Balla, sëñ Maam Moor a ko jur, sëñ Maam Moor, sëñ Balla, sëñ Balla Coro. Mbàkke Saalum noonu ak dëkk yu baree bari am na fa ay sëti imaam, waaye damaa yem ci sëti imaam yi nga xam ñoo nekk biir Touba. Waaye kon bu leen fàtte ni ci biir waxtaan yi nee naa leen soxna Coro Jóob mii ci la Sukaabe Ngoone Jéey mii ci dameel yi bokk ci dameel yi ci la sëtoo. Ndax ñaari ñu jigéen ñi soxna Coro Jóob am kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, kenn ku nekk fa nga dem sëñ Tuubaa moo la fa yóbbu. Soxna Xari Mbàkke, sëñ Tuubaa da koo jox sëriñ Mbàkke Buso, mu taawloo ci sëñ Moodu Buso mi jur sëñ Moodu Maamu mi ma doon wax léegi, ak sëriñ Mulaay mi sëriñ Tuubaa njëkk a waxal ci màggal gi, sëriñ Mulaay Buso. Nga xam ne damay wax ni berne yi ñuy defal lu ci waay def rek sëñ Mulaay ko njëkk a def, ndax wax nañu moo njëkk joxe ab gàttam def ko ci màggal gi, muy sëriñ Mulaay Buso nga xam ne moo jur sëñ Sadeex. Sëñ Sadeex moom moo jur soxna Maam Buso sama xarit ak ñi mbokkal ñépp, ak soxna Ndey Daba, ak sëriñ Asan Buso ma demoon Màkka de siwaatut, ak ku ñuy wax soxna Roqaya Buso, ak ku ñuy wax soxna Faati Buso. Soxna Faati Buso mii doomi sëñ Mbàkke Buso la. Sëñ Mbàkke Buso joxoon na ko sëñ Fàllu, mu am ci ku ñuy wax soxna Mbenn Baara. Dañ koy joxoon sëñ Baara Xurejo, moo tax ñu naan soxna Mbenn Baara. Soxna Kumba Taybaat daa nekkoon kër sëñ Mbàkke Buso, ndax comme magam bu jigéen bu mbokkoon ndey ak baay moo fa nekk, ñu yokk sëñ Mbàkke Buso mu nekk fa ak moom. Ab naar bu wëlëranteeg sëñ Mbàkke Buso jóge Muritani wala Maroc ñëw gis soxna Kumba Tayba bëgg ko. Sëñ Mbàkke Buso ni ko kii rekk sëñ Tuubaa la, mook sëñ Tuubaa ñoo bokk benn baay, ñoo bokk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Bala ñu cee def dara dañuy dem yëgal ko sëñ Tuubaa. Ñëw yëgal ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni nañ ko ko jox ak sërifam wér na. Ndax dañoo ñëw ni ko sërif bii di xaritu sëñ Mbàkke bu di Moulay Nasir Aydara dafa bëgg soxna Kumba Tayba, sëñ Tuubaa ni nañ ko ko jox ak sërifam wér na. Ñu jox ko ko mu am ci Abdou Xaadir ak Seynabu ak Moulay Ahmed ak ñi mbokkal ñëpp. Abdou Xaadir moo jur soxna Faati Aydara, ñu jox ko sëñ Abdou Mbar mu am ci benn bàjjo muy sëñ Fallu Chérif ñi fi jóge bu yàggut. Seynabu ma nga xamante ni moom jigéen la ba ko ñoom ndey ak baay, ñu jox ko sëriñ Baara Mbàkke moom sëñ Tuubaa, moom sëñ Baara borom duy mbind, mu am ci sëñ Abdou Karim li nga xam ne moo jur sëñ Cheikh Baara Karim ak sëñ Cheikh Mariama ak soxna Maam Awa ak ñi bokkal ñëpp ak sëñ Xaadim. Kon ñooñu ñëpp sëti la Sukaabe Ngoone Jeey lañ. Mbokk yi, pour terminer ci Kajoor ba beneen jamono, dañuy ñëw ci ki nga xamante nag mooy Lat Joor Ngoone Latiir, labba borom daar ndey ñàmbaas. Kooku mooy nit ku ñuul koo xam ni li mu rey ci ab tubaab amul benn nit ku ñuul bu ko rey, muy Lat Joor, di jàmbaar, di garmi géej, di boroomu fit, di boroomu ngor, def jaloore. Parce que Lat Joor rek digganteem ak tubaab bi yëpp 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 yëpp, li problème bi bari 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 bari, bañoon notaire rek. Tubaab bi ñëw doon gan ni daa def ni daa def lii, Lat Joor ni ko gan du def lii, dañuy wax ne ko gan du tabax. Problème Lat Joor ak tubaab bi yëpp lii la. Kenn laa mënut wax histoire la jotu histoire Kajoor te waxoo Lat Joor. Bala may dugg ci émission bi ma leeral, ndax fan yi maa ngi jot ay appel, ñaari appel xuma ñett yu jóge ci ay kilifa yu mag yu may wax ni ma day am ñuy wax ni Lat Joor surtout maam Maharam la. Xam naa émission bii ñëw sax bu ñu jógee ci Kajoor dañuy ñëw nag spécialement Maharam, dinaa ko fa gën a leeral. Waaye Lat Joor du sëtub maam Maharam, waaye sët la ci maam Maharam bu dee ci ñun wolof yi comme ni ñu koy waxee, parce que maamam moo doon wujjeeg sëtub maam Maharam. Déedéet, Waaw, maamam moo doon wujjeeg sëtu maam Maharam. Li tax nit ñi di ko wax nag, dafa am lu xaw a nuroo lu bokk loo xamante ni leeral ko day am solo. Maam Maharam, taawam bu jigéen muy soxna Mbàkke Awa Ñang, da koo may ku ñuy wax maam Njàmbe Jaxate. Moom ko mayee maam Njàmbe Jaxate nag, da caa am ku ñuy wax Xabsa Soxna Mbàkke. Xabsa Soxna Mbàkke mooy yaay Khaly Madiakhaté Kala. Waaye tamit maam Njàmbe Jaxate tamit dafa dencoon ku ñuy wax Aysata. Aysata nga xam ne moo Kodd Sàmba ak Fatma ak Xureji ak um Xureji ak Joor ñoo bokk ndey ak baay ak Masir Isi Jéey. Isi Jéey mi leen jur Fatim Penn la Sukaabe Ngoone Jéey. Ba mu dencee Aysata, da caa am ku ñuy wax Absa Ngoonu Jaxate, nga xam daa am ñaari doom yoo xam ni dañoo nuroo tur ba pare bokk sant, parce que ñoo bokk baay, muy Absa Mbàkke Jaxate. Absa Mbàkke Jaxate dañ koy dàkkantele ci yaayam, mooy am ñoo xam sax dañ naan Absa Soxna Mbàkke, parce que Soxna Mbàkke mii ndeyam doomi maam Maharam la. Kee nag Absa Ngoonum Jaxate la tudd. Absa Ngoonum moomu nag moom laa jur Ngoone Latiir, mu jur Lat Joor mi. Loola waral ñu bari jàpp ni Lat Joor daa sëtoo ci maam Maharam direct. Bu dee sëtoo direct goo xam da nga naan diwa jur diw mu jur diw, déedéet. Waaye nag mën nañ ni mbokk la ci maam Maharam, parce que maamam bi jur ndeyam doon na wujjoo ak sëtub maam Maharam. Leeral yooyu xaw ma leer na ci ñiy dégloom déet. Waaye taw maam Maharam muy soxna Mbàkke Awa Ñang, moom la jël may ko ku ñuy wax maam Njàmbe Jaxate, moo am ci ab sa soxna Mbàkke, mu jur Khaly Madiakhaté Kala. Leer na. Njàmbe Jaxate moomee takk taw maam Maharam it daa takkoon ku ñuy wax Aysata, am ci doom bu jigéen bu ñuy wax Absa Ngoonun. Absa Ngoonun moomee nag moom lañ may Maysa Tend Joor, mu am ci Ngoone Latiir. Lu jiitu loolu nag, Ngoone Latiir mi jur Lat Joor sëy na ñetti yoon. Lat Joor am na ñaar ñu mbokkal benn ndey, muy Birima Ngoone Latiir ak Xureja Mbóoj. Ñooñu Ngoone Latiir leen jur. Ngoone Latiir nag ak Debbo ak Amari ñoo bokk ndey ak baay. Birima Ngoone Latiir dégg na Dameel di Kayoor, moo defoon jaloore ju réy jooju nga xamante ni nett naa la ci émission yi jàll. Moom Lat Joor a bokk benn ndey. Xureja Mbóoj moo jur Sàmba Yaaya. Sàmba Yaaya moo jur Jéeri Joor Ndeela. Lat Joor ndijaay la ci Jéeri Joor Ndeela, parce que mook yaayam ñoo bokk, mook yaayam ñoo bokk benn ndey. Bàyyi la moo bàyyi la ci moom, bàyyi la ci Jéeri Joor Ndeela, ndax bàyyu Jéeri Joor Ndeela muy Sàmba Yaaya, Xureja Mbooj mi jur Sàmba Yaaya ak Lat Joor ñoo bokk benn ndey. Sàmba Lawbe laa bëgg a wax. Sàmba Lawbe mi ci gaar bi Tiwaawan. Sàmba Lawbe, Sàmba Lawbe Xureja Mbooj ko jur. Xureja Mbooj ak Lat Joor ñoo bokk Ngoone Latiir ak Birima Ngoone Latiir. Xureja Mbooj moo jur Sàmba Lawbe. Sàmba Yaay Debbu Sukaa ko jur. Debbu Suka nag ak Ngoone Latiir ñoo bokk ndey ak baay. Sàmba Yaay nag moo jur Jéeri Joor Ndeela. Lat Joor bàyyi la ci Jéeri Joor Ndeela laa bëgg a wax, ndax moo bàyyi Jéeri Joor Ndeela seen ñaari ndey yoo bokk ndey ak baay. Lat Joor bàyyi la ci Jéeri Joor Ndeela, ndax Jéeri Joor Ndeela Sàmba Yaayaa ko jur. Sàmba Yaay Debbu Sukaa ko jur. Debbu Suka ak Ngoone Latiir a bokk ndey ak baay. Ngoone Latiir moo jur Lat Joor. Ci 17 atam lañ ko fal Dameel di Kayoor. Boobu Maysa Tend Joor mi jur ndeyam faatu na, Birima Ngoone Latiir faatu na, Sàmba Lawbe ak Sàmba Yaay ay gone lañ. Ñu ne nañ fal Ngoone Latiir mi ndeyam, parce que moo fi des ci ko sant Faal, koo xamante ni mag la war a doon, ku mën a moom Kajoor ak Bawol. Mbokk yi, am na ku ñuy wax Demba War Sàll, ñu naan ko Demba War Joor Mbay Ndende. Munoo wax mukk histoire Lat Joor tàmbali ko ci tuddoo kooku, muy néegub Joor Mbay Ndende bi. Demba War Joor Mbay Ndende, Saa Ngoone Joor Mbay Ndende ak Bunaama Joor Mbay Ndende ak Masamba Joor Mbay Ndende ak Ngoone Isa seenum jigéen.
Demba Waar ku bëggoon Lat Joor la. Demba Waar ni bëgguma dégg mukk ñu naan ana damel, ñu naan ma ngi ci ngiwal gay léttu. Nañ fa Lat Joor mi nga xamante ni doomi Ngoone Latiir la, aw fitam may nañ ko ko, jomam may na ko, ngorom may nañ ko. Lat Joor di góor gu dëgër, parce que 17 at ñu fal la nga nekk damel di Kayoor. Saa xewar soxna Mbay baayam ma doon saa xewar, saa xewar Fatma. Ñu bari dañ may laaj naa ma Lat Joor lu mbokk ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Li ma waxoon léegi ci Lat Joor ak Maam Maaram laay wax. Lat Joor maam la ci Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndax gànkal mi nga xamante ni mooy maami sëñ Cheikh di Amadou Muxriya ak Lat Joor ñoo bokk benn baay, kon maam la ci moom. Waaye Lat Joor laataa muy bokk ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ mënu soo ami jur sëñ Cheikh la bokk. Ndax nee naa leen Lat Joor Saaxewar soxna Mbay la baayam tudd, mu dul Saaxewar la ko jur, Saaxewar Fatma ko jur. Saaxewar Fatma moo denc Yàlla ko jokkumba am ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla dem Kokki ci sëñ Kokki njëg im fa jéey am fa ndaak ak Mareem ak xëri maam Masamba Aminta ak Modou Aminta. Xëri maam a jur Aminta xëri maam, Aminta xëri maam jur sëñ Mun Mustafa. Waaye foofu it bëgg naa fee leeral tuuti ci sama mbokk yi, rawatina mbokk géwél yi. Dafa daam lu ñuy wax ruube, ndax daam ñoo xam dañ naan Lat Joor saa xewar soxna Mbay ma dun saa xewar jimmi kuro Caam Mbay. Déedéet, yaa ngay dem ca baay ba, danga naan Lat Joor saa xewar soxna Mbay medun saa xewar. Waaw, boo nee Lat Joor danga naan saa xewar soxna Mbay, boo nee soxna Mbay rek nga naan jimmi kuro Caam, parce que jimmi kuro Caam moo jur soxna Mbay. Moo gis soo gisee mbayta yu bari ci famille Lat Joor bi, muy mbayta Jóob mi ak yeneen mbayta yi, soxna Mbay mee la ñu tudd, moo tax ñu naan leen mbayta, parce que soxna Mbay moom nag moo jur saa xewar soxna Mbay mu jur Lat Joor. Saa xewar soxna Mbay moomee nag, soxna Mbay moomee nag moom la jimmi kuro Caam Mbay jur. Jimmi kuro Caam Mbay ñax na galgu Koddu gu ma jë Koddu gu ma jënaa bopp ku ma jëgënub gën xàcc ndaw Daara Njaay pend sargaa njang ku ma sàllam toor mesteen ñaari ceej dangu mag ak mu ndaw. Lat Joor nag daa tawloo Bambi Ndam Mbaam Njaay am ci Fatfal Bambi. Fatfal Bambi lañ jox sëñ Mustayin, sëñ Baara moom sëñ Tuubaa moo am sëñ Mustayin. Ginnaaw sëñ Mustayin ñu jox sëñ Moonu Musaa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moo am ci soxna maam say Fall yaayu Ndey Aydara ak Sakariya ak ñi bokkal Ndey Faatu ak ñi bokkal. Soxna Ndey Aydara nag ñu jox ko sëñ Moussa finance moom sëñ Baara mu am soxna Aji Mbàkke. Soxna Aji Mbàkke nag moom lañ dénk sëriñ Ousmane Mbàkke moom Seex Mahamadul Murtada, mbokk ndeyam soxna Asu Ceerno. Soxna Musu Jóob mi leen jur xëri yaa baa ko jur, Masamba Xëree ko jur. Masamba Xëri nag ak soxna Fatima du maam, soxna Xëri Jang leen jur, Xëri Jang Yàlla mbiru, Yàlla mbiru ak Joor mbiru ak Roqi mbiru bokk ndey ak baay. Lat Joor moo jur ma Sekk Joli, moo jël jigéen ñi wax Joli Jóob am ci ma Sekk Joli. Ma Sekk Joli moomu tamit moo am doom tudde ko baayam muy Lat Joor. Lat Joor moomee nag moo denc Xadi Jóob am ci Nogay, Abdou Abbas, Ndey Birima ak Seynabu miñ dénk Sëriñ Moussa Jaxate moo am ci mi daa dégg ñi bokkal. Mbokki kon dugg nañ ci Lat Joor lab borom daan ne njàmbaas moom kenn mën na def ci moom benn émission, incha allah dina gën a yaatu ay xareem, ay xeexam, ay sëtam jamono ji. Waaye émission bii di ñëw nag mbokk yi dañ koy def spécial Maam Maharam, fan la Mbàkke ji jóge, Sëriñ Tuubaa ni mbokk ci réew mi ak ay mbokkam, lu mbokk ak Alaaji Maalik, lu mbokk ak waa réew mi yépp. Kon mbokki foofu la ñu yem ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xamante ni moom mooy démb. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox di daje incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.